Ko ñu dem deuxième étage, ñu dajji première chambre, ñu dajji beneen néeg encore, génnee lokk yi yépp ci suufu lal yi, visiter, xool, yéeg, wàcc, au moins 2 heures de temps ci kër jàmbur. Normalement perquisition du lu interdit normal, mais nag day fekk yow mii déjà c'est un consentement, il faut nga yëg ko. Ñu ngi perquisitionner sa kër, nga taxaw fekke ko, lépp lu ñuy ubbi di ko def nga fekke ko, loolu mooy yoon. Wala mu am mandat du juge, nga xam ne juge d'instruction moo autorisé ñu def perquisition sa kër. Je crois bien loolu la droit wax ci biir réew. Farba Ngom est un Sénégalais, nul n'est au-dessus de la loi. Bu ñuy appliquer yoon ci sama kaw, dama koy nangu, mais li nga xam ne teguñu ko fenn, waruñu ko def, dama koy dénoncer ci kanam opinion bi, te luñ ci bëgg rek bëgg naa ci li ko raw. Am naa yaakaar ne personnellement ci ñi ñuy wax ne topp na leen wala bu ñu génni aéroport bi, waruma ci bokk, parce que député la sortant, sama mandat assemblée dissoudre nañ ko, mais sama mandat jeexagul jusqu'à Assemblée nationale bu bees bi ñu installé ko, ci mandat bi ci lay jeexee. Te gisaguma, yëgaguma fi ñuy enlever sama immunité parlementaire, yëgaguma ko. Kon nag am naa droit tukki, am naa droit dem, am naa droit dikkaat. Bu dee ci loi la ñu wax nag, bon, bu dee loi laa wax nag, loi nag moomu ma ko, keneen ku dul man moomuñu loolu. Baax na askan bi xam ko, yëgaguma ko, jotaguma loolu, yëgaguma ko.
Am benn géwal boo xam ne bii da doon puus ay brouette. Farba Ngom ay brouette la doon puus barki démb. Dama koy wax, bul ma kobas, bul ma kobas. Barki démb yorul dara, lu mu am dañ ko yàgg mooma yem. Ma xeex ba ñu jot pouvoir, mu may saaga.
Président, da ngay ñaawal xanaa? Président, da ngay ñaawal ñi deele xanaa? Président, xoolal li ngay def. Président, li mënu nekk. Président, lu la dal? Président, bu ñu liggéeyee ñu dem taxaw pour sëriñ jëlee fi li ki la liggéey, war nga ni ko lu loxo def loxo mën na ko dindi, mais li kenn xamul lan la.
Asalaamaaleykum sama gars yi, asalaamaaleykum sama gars yi, ziare naa leen, bégee naa leen, jox naa leen seen yéeguwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné, di like vidéo yi, di leen like. Gis naa ne nag yéen a ngi like, kontaan naa si like yi. Nay jóg, nay jóg, dama bëgg gis kër yi ma koy seen muy wallaxu nii ci kaw a kaw a kaw a kaw. Voilà, di leen wax ne maa ngi ànd ak Sëñ Moustapha Mbacke, di sëtu Sëriñ Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngoro rek Yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax a baax. Ku si am jafe-jafe da ngay daal di jokkoo ak moom, mais day ñaan tamit, day li si xaar. Farba Ngom, Farba Ngom, hey, affaire yi jarul ngeen victimiser wu de, jarul tëb di dal, jarul boo ay journaliste di def seen i conférence de presse. Fan yi bari ngeen lu ngeen di def conférence de presse. Xam naa ne journaliste yi tamit kenn ëpp leen jot, ñoom ku leen woo ñu ñëw. Di leen xool ñi ngeen di wuy ji. Farba, jarul ngay def ay kii de, jarul ngay njëkkantu di parax paraxi. Nee nga di nga kii, boo amee, boo bëggee tukki di nga génn dem tukki ji. Suba daggal billet dem Gambie, Gambie moo gën a jege. Suba daggal billet nga dem Gambie. Yow instant yi doo dem fenn. Beneen bi stop mooy waa jooju noonu, xaw ma sniper la xaw ma. Bu fekkee dañoo ànd ak moom ñëw ba ci sa kër, boo demee ba fekk ji ko fa mu nekk, xam naa ne d'ici quelque temps di nga ko fekk ji. Boo ko fekk jee leen laaj ko lan moo taxoon gars yi ànd ak yow ñëw sama kër. Loolu kay yomb na, parce que nit buñ ko jàppee, ñu jàpp nit ki, nit ki ànd ak ay policier dem ba ci sa kër, ça veut dire que tudd na la, am na lu mu la waxal. Lañ tax policiers yi ànd ak moom ñëw, bu doon dañ faa jikki-jikki ñëw fa ñoom kese, ñu ne waaw, loolu seen affaire bopp la. Mais dañoo ànd ak sniper ñëw ba ci sa kër, yaa ko wax. Lan moo tax ñu ànd ak sniper ñëw sa kër? Parce que sa waay kon dalaa tudd, am na lu mu la waxal ba tax gars yi ñëw sa kër di seet. Yow sa waay, yow ñi yow nguuru Macky Sall ñi ci gën a nar a dugg, yow ci nga bokk, parce que yow hey, bugguma wax sa yenn wax yi, parce que am na yoo xam boo ko waxee mooy loolu.
Parce que ñun mooy loolu daal, mooy loolu, amul problème. Waaw, mais yow Farba, jarul yàkkamti, toogal rek nga xaar sa bis. Waaw, toogal rek nga xaar sa bis. Nee nga nag boo bëggee tukki di nga tukki, aéroport a ngi nii, demal. Xanaa nga jël gaal yi, boo jëlee gaal yi de moom mën naa am nga génn réew peut-être, Yàlla baax na. Mais avion yi moom mën a goo see yéeg léegi sa waay, da ngay xaar ba ci kanam, lii di nga ko nam. Waaw, toog ci wetu président ak yii di cëpp-cëppi, nekk ci réew mi di lay lay, ku la neex dugg ci caayam génn. Da nga koy xaar de, da ngay xaar ba ci kanam, mën a goo génn réew mi léegi. Waaw, ngeen di tëb di dal di lay lay yi noonu.
Ousmane Sonko woote na pour mën a daje coalition bi, fa laa jógee léegi. Li fa xew doy na waar, parce que nee na soxlatul coalition bi, moom parti moo ko ñor ba mu ñu ko dimbalee ba mu mën a jàll bi ñu ne nekk président de la République. Te nee na élection bi di ñëw, coalition bi nga xam ne yëfu ñëpp la woon, soxlatu ko, moom Pastef lay demee élection.
Asalaamaaleykum mbokku Sénégal, asalaamaaleykum mbokku diaspora bi. Man la seen mbokku Assane Sylla, jiite coalition bi nga xam ne, jiite parti bi nga xam ne moom la ñuy wax MPS Jëf ak Njariñ, bokk ci coalition Diomaye Président. Démb nag dañu daje woon ak le président Ousmane Sonko, mu wooñu King Fahd Palace pour waxtaan ak coalition Diomaye ci ni nga xamante ne bi noonu la ñu nar a demee ci élection député yi di ñëw. Mu doon noonu waxtaan bu yaatu nag, ña nga fa 15 heures ba presque 20 heures ci guddi. Bi mu ñëwee nag, moom président Sonko ànd ak présidente coalition bi di madame Aïda Mbodj, ñu di ko remercier, di ko encourager, di ko féliciter, parce que ndaje bi mënul woon a ñàkk pour clarifier beaucoup de choses, te def na ci taxawaayam ba Ousmane Sonko ñëw toog waxtaan ak waa coalition bi. Li nga xam ne moom la ñu expliquer nag mooy ginnaaw bi nga xam ne moom waxtaan na ak président Diomaye mi nga xam ne mooy président coalition bi, ndax pour rappeler nit ñi, Pastef benn parti la ci 270 partis, mouvements et associations yi nga xam ne ñoo composé coalition Diomaye. Ginnaaw bi mu waxtaanee ak ñoom, li nga xam ne moom la ñu jël comme décision mooy élection législative yi dañ ciy demee sous la bannière de Pastef, ndaxte temps amul te nekk fi di waxtaan ak coalition bi pour ñuy teg ay comité électoral, di def ay arbitrage, di préparer ay liste, du fi xaj fi léegi samedi. Jàpp na ne ñu dem sous la bannière de Pastef moo gën a baax, mooy ñu permettre aussi kenn duñu forclos. Bi mu waxee loolu aussi, xamle na ne dina am ay membres ci coalition bi ñoo xam ne dinañ leen dugal ci liste yi, mais nag ñépp ci bannière Pastef la ñuy demee ci élection yi, ndaxte yàgg nay dem ci ay coalition ànd ak gaa ñi, bu ñu demee, bu ñu leen falee ba pare ci ñaari législative yi mujj, après dañ koy wor. Te loi bi dafa wax ne député bu fekkente ne bi dafa bokk ci parti politique, bu bàyyee ci parti boobu dañuy nangu mandat député am, te bu dee coalition la doo ko mën. Kon suñ demoon ci coalition bi, su amoon ñeneen ñu ko wor, du mën a nangu seen mandat de député. Looloo tax mu bëgg a demee ci bannière Pastef ba nga xam ne képp ku ci bokk, soo bàyyee ñu mën a nangu sa mandat de député. Loolu moo waral mu fas yéene dem ci bannière Pastef, wante jéemu la tas coalition bi. Waxul ne coalition bi day tas, ndax manu ko, ndax moom benn parti la ci, te président Diomaye mooy président wu coalition bi. Wax na ne aussi ne mësul wax ne dafa nekk ay intention mooy tasaare coalition bi. La ca des nag mooy que ni kenn ku ci nekk ci coalition bi yaay xool ndax lii mu wax ànd nga ci, nga ànd ci loolu dem sous la bannière de Pastef, àndoo ci nga bàyyi. Am na ñoo xam ne ànduñu ci, am na ci ñu sax def déclaration ne Sonko nee na soxlaatul coalition bi, Sonko bëggatul coalition bi. Loolu c'est pas vrai. Loolu Ousmane Sonko waxu ko te ñemewu koo wax, ñemewut a toog jàkkaarloog ñun di wax naan soxlawuma coalition bi. Loolu du ay waxam. Moo tax il faut dire aussi fidèlement les choses nu mu demee. Donc loolu daal mooy li nga xam ne moo ca am. La ca des mag mooy man en tant que chef de parti bokkuma Pastef, duma membre Pastef, jënduma aussi carte Pastef. Ci coalition Diomaye Président laa bokk. Bu ñu ñibbee aussi dinañu rendre compte fidèlement li nga xam ne moom lañ fa jëlee. Mais daal li nga xam ne moo ci ëpp solo mooy loolu. Wax na aussi ministre mi ak directeur mi ñu génn di communiquer, génn yaatal, ndax ñu ci bari bañ leen faleeg léegi dañoo toog def comme si que ñoom maintenant c'est des grands responsables. Loolu aussi wax na leen ko. Xamle na yéeneem aussi à ce que coalition bi ñu góorgóorlu gën a suudewu, gën a jàppale, ndaxte xeex nañ ba fal Diomaye Président, nañ xeex pour teg vraiment li nga xam ne mooy une majorité, ñu jox ko président Diomaye ak gouvernement am ngir ñu mën a tëral politique yi nga xam ne moom la ñu bëgg a def. Lii daal moo ci am. Leneen li ci des lépp nag littérature la ak ku ci nekk na nga bëgg a waxee, ñenn ñi di xoromal. Waaye daal parti Pastef mooy dem ci élection yi, dina choisir ay nit ci coalition bi, dolli leen ci, et que ñaan pour que ñëpp ànd ci pour wut majorité. Lii daal mooy li nga xam ne moom lañ fa waxtaane fidèlement, et que voilà, chacun prendra ses responsabilités. Ñi ci ànd continuer ànd ci, ñi ci àndul, ils sont libres de partir. Waaw, lii daal mooy li nga xam ne moo fa am. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Sama devoir la woon pour ma rétablir la vérité, ndax man bokk naa ci ñi njëkk doon sollicité ci biir groupe WhatsApp bi que ni Ousmane Sonko génn ñëw toog waxtaan ak ñun. Waaw, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maître Moussa Seye, Moussa Fa, Moussa Diop xaw ma, maître Moussa Diop, voilà, damaa juum sax ma naan maître Moussa Seye. Maître Moussa Diop, yow gis naa ne temps wu élection yi passé fexe woon nga fexe fexe ba am benn crédibilité boo xam ne ci sa ay pexe nga ko amee. Nag gis naa yenn patriotes yi la joxoon bopp, mais man moom boo ma seetloo ba léegi, man moom wax dëgg Yàlla, man li dal patriotes yi bari dalu ma, mooy nit ñëw nii rek di ñu jaane da ngaa bëgg réew mi, Sonko nii ma ñëw, déedéet, man joobee ma noonu quoi. Vraiment gis naa ne bi élection yi jub see nga jël ay looxoor yu Macky Sall defoon yoo xam ne danga cee yoroon ay dossier am, nga bàyyi ba élection yi jub si nga génnee ko ne ko bëcc ci mbedd mi, ñu jàpp la tëj la pour nga am may sa bopp crédibilité. Te loolu nga bëggoon mu jot nga ko am ndeysaan, mais fen du bejaaw. Tey instant bi Yàlla dindiwaat na sa crédibilité boobu nga amoon, ndax lan mooy da ngaa dugg ci conférence de ba nga xamante ne nii leaderu Diomaye Président ñoo fa nekkoon, yow kese nekkoo fa woon, nga génn Sonko wax lii, nga génn wax la neen di ko fenal quoi. Ci magum jëm mu toll ne yow nga taxaw di waxal Sonko loo xam ne waxu ko, mel ne yow kese yaa fa nekkoon, ñeneen ña fa nekkoon te ñeme dëgg tey wax dëgg génn wax la Sonko wax, nga ne Sonko moo ne soxlaatul coalition bi. Loolu boo ko waxee waxoo dëgg, parce que loolu amul. Sonko waxul loolu. La Sonko wax, ña ñeme dëgg tey wax dëgg wax nañu ko. Léegi nag affaire bi lenn la, mooy ñun askanu Sénégal ñoo nangootul Sonko di dem ci ay coalition di ñu proposer ay député yoo xam ne bu ñu demee ba Assemblée nationale dañ koy wor askan bi nekk ca la leen neex. Ousmane Sonko, élection yi ñu jëm, bu demoon ci coalition proposé ñu ay profil, day ñàkk élection yi, parce que benn ci man am na ñoo xam ne bu leen boole woon ci liste, man du ma voté ji, damay toog fii jàpp sama njàmbur. Te bari naa si ay morom, ñun ñàkk ñu fayda de. Ousmane Sonko dañ ko bëgg gëm ko, mais moomuñu ci kaw mu bëgg a def loo xam ne ay ànduñu si. Te loolu noonu nga bëgg yow, ñun ànduñu si. Heureusement ba moom ba mu ko xamee teel a jël ay responsabilité, mooy dem ci bannière Pastef. Bépp candidat wala bépp personne bu muy jël di la sélectionné, bu ñu demee ba ca biir nga bëgg a wor, am nañu sañ-sañ bu toll ne rocc la dugal sa moroom. Te lii nag mooy mbir mi. Mais dem ci ay coalition, bu ñu demee ba Assemblée nationale, kenn ku nekk jël sa yoonu bopp, ñii di commencé di diilan ci suuf, ñii di commencé enquête ci suuf. Yow teel ngaa wane ne yow boo bokkoon ci liste bi, buñ demee ba Assemblée nationale nga indil ñu problème, parce que yaa ngi ni dugg ci nu mu tudd conférence bi, Sonko wax gauche, nga ñëw di ko waxal lu mu waxul.
Naan Sonko moom moo ne soxlaatul coalition bi, te Sonko waxul loolu. Waa baax na. Ousmane Sonko xam na li askan bi di wax, te lu mu doon tey ginnaaw Yàlla askan bi ñoo ko def. Kon askan boobu moom mu ngi leen di jox nopp, mu ngi leen di déglu bu baax, te xam na lan mooy seen bëgg-bëgg. Te seen bëgg-bëgg mooy mu dem ci bannière Pastef. Bépp candidat bu ñuy sélectionné ci liste bi, ci bannière Pastef ngay demee. Bu ñu demee ba Assemblée nationale ngay balballu di jéem a jaay affaire, ñu rocc la dugal sa morom, ndax loi bi loolu la wax. Mais bu dee coalition mën ngaa génn dem sa yoon, du mujj fenn. Loolu nag ñun askan bi ñoo si doyal. Dañoo sonn ci di fal ay maire ñu ñuy wor, dañoo sonn ci fal ay député ñu ñuy wor. Voilà, merci Ousmane Sonko, jërëjëf Seydina Ousmane Sonko, jërëjëf président Bassirou Diomaye Faye. Diglu ngeen ñu te dégg ngeen ñu te jëfee ngeen suñu bëgg-bëgg, mooy ngeen bàyyi di dem ci ay coalition ñuy fali maire ñu ñuy wor, ñuy fali député ñu ñuy wor. Il est temps que loolu jeex, te loolu jeex na, yaakaar naa ne jeex na, parce que Sonko comprendre na, dem na ba xam ne gars yi dañuy utiliser image am pour falu. Moom tamit mu yeewu xam loolu, ne léegi ku may fal ci turu Pastef laa lay fare, soo bëggee balballu ma rocc la dugal sa morom, mu jeex tàkk. Bu la naqaree nag sa waay, jëlal sa yoonu bopp, demal nga créer sa coalition wala nga dem ci sa association wala sa parti, yaa xam looy demee, ñu xool ba xam di nga dugg Assemblée nationale. Yow lii la Ousmane Sonko proposé, moom moo ëppoon ci yow avantage, parce que au moins am nga jàng nga, am nga niveau ci xam-xam. Tey yow mënoon nga am chance bokk ci liste Pastef bi, bu boobaa nga mën a dugg Assemblée nationale. Mais bis boo fi fippoo nga génn dem taxaw ne ay assemblée bi da koy dégg de. Lii moom maa la ko wax fii moom, assemblée bu la rëccee ci lii nii nii, bu la rëccee lii leen Sonko proposé, bu la rëccee di nga yéex a dégg monsieur le député, xaw ma nuñ koy waxee de, waaw honorable, bu la lii rëccee doo ko dégg bu soobee Yàlla. Te nañ dem nag ba si kanam, comme da ngaa jàpp ne mën ngaa fël, mën ngaa fépp génn dem sa yoon, ajo nañ dem. Diggante fii ak élection yi moom, ku fi nekkoon ci Sonko ñàkk chance bay fipp di génn, kuy wër ku ñàkk chance na jàpp kooku te benn ci yow. May xaar ñeneen ñi ba xam ban position lañ nar a amee ci lu Sonko wax. Moom la ñuy topp de, na leer, topp ñu keneen.
Bu la ma jooloo waay guys.
God have mercy upon us.
Bu la ma jooloo waay, dama kontaan ci yéen.
No.
Dama kontaan ci yéen quoi, barki alxuraan. Gars yi def noonu quoi, kontaan naa ci yéen daal, aw ma seen fay. Yàlla na Yàlla fay.
God have mercy upon us.
Yàlla na Yàlla fay sama gars yi, kontaan naa ci yéen. Seen taxawaay ba Yàlla na Yàlla fay, may leen gudd fan ak wér. Ngeen fekk lépp.
No.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas gi nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën, waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Mokhtar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Mokhtar Juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankatu Yàlla bi. Kon yow mi seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora, Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek, boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.